Ngay ñëw. Ah, loolu neex na. Ba sama turandoo ji day ñëw, maman.
Affaire job boobu ngay wax, sama sañoon da nga koy off.
Ay sax nga ma def. Yow kañ nga nekk ngaaka?
Lu ma la bëggoon benn, bëgg naa la ko fukk. Ndax sama diggante ak yow, piqué ak pelle rek moo ñu taxale.
Mais yow, lan moo tax doo toog ak waa kër gi di waxtaan ak ñoom di génn?
Man daal dama bëgg a génn kër gi. Nga fàtte loolu. Fàttaliku loowu ma la ko, xalaat loowu ma la.
Sama yoon nekku si, dama bëgg sama xaalis, sama mëni ngeen teg ko ci sama loxo. Sinon man ak yow, yow nag ku ma xam nga, doo ma mas a fàtte.
Maytu sama tante bu baax. Bu la joxatee lekk bul lekk, bu la joxatee naan bul naan, parce que sama tante baaxul.
Bu ñu amoon benn bébé sax, boo wàccee mu di la gàttandu. Wala mu may wettali ci kër gi.
Taal bu taw a tàkk nag fu ne lañ koy ubbi. Jaar naa ci benn docteur, suma xarit la te ku man la, ku jàmbaar. Waxtaan nañ ci lu bari, xamal nañ ni ma su fekkee traitement yi nga xam ne ñu ngi koy jox.
Feebar ma de.
Mais comment? Yow nga ni Nafi, yow nga ni feebar.
Non, dama lay tooñ rek. Dama lay tooñ rek.
Ok. De toute façon maa ngi ci biir.
Waaw, baax na.
Maymuna, bëggoon naa xam lan mooy sa problème. Temps yi sa comportement jaaxal na ma lool. Bëgg lu mu mën a doon rek nga wax ma ko.
Tante, li tas sama kër baay, génne sama yaay kër gi, man loolu mooy li ma metti.
Wax nga dëgg. Sa yaay li ko génne kër gi, sama loxo jugu ci.
Nga ne lan? Yow tante, lan ngay wax nii? Naka tey yow li tas sunu kër yow la. Yaa tasaare sunu kër, génne sama yaay. Taxaw naan Maymuna lii, Maymuna laa. Sama yaay nag, man maay ki koy fayu. Yow mère Mati di nga xam ne yow ak man la. Boo jógee di baax baax lu Maymuna bàyyi ji di xëcc ko ñoo di naka te yow ku bon nga. Yow duma la wax dara sax.
Sëñ Modou, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Jigéen ñi moom, ku leen yor faw nga di leen muñal, ndax muñal googu nga leen di muñal seeni jubadi, Yàlla mën na fee jaare sax ba yëkkati ci say maqaama. Muñal leen rek. Dafa am genn kilifa gu baax gu waxoon ne jigéen na yaru nga yor ko, bu yaruwut yow na nga yaru te yor ko. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu laa lay digal. Waaleykum salaam. Ah, Baye Djily, ñoo ngi ziar, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, Mbaye, ñoo ngi lay ziar bu baax. Naka coono yi? Bisimilah, toogal. Déedéet, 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 toogal, toogal, toogal ci kaw, toogal benn la. Da ngeen def ak coono? Ana mbokk yëpp? Soxna Jeynaba, waaye yéen a ngi ci jàmm? Barikàlla. Da ngeen def ak coono? Alhamdulilah. Barikàlla. Jeew naa def?
Maa ngi fi rek.
An sa yaay?
Ma nga fa.
Mbaa mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ah, Baye Djily, ak gëj a gise lool.
Waaw, wax nga dëgg, imaam.
Di ko jéggal bu baax, ndax ginnaaw bi suñu papa dëddoo ba tey, yaa ñu taxaw taxawaayu papa.
C'est ça moom la.
Kon lu liggéey bi xat-xat, dañ la ci waroon di boole.
Dëgg la, dëgg la, waaye nag jot moom moo amul.
Dëgg la imaam.
Jot moo amul.
Tey nag dañ fay ñëw man ak Dieynaba, ñu waxtaan, ndax bi sunu papa génnee àdduna ba tey miran suñ ko. Ma doon waxtaan ak ñoom. Li ci njëkk te jaaxal na ci mooy alal ji fi bàyyi, ndax dañoo bëgg mirance li nga xam ni liggéeyut, kër yi ak oto yi nga xam ni bàyyi woon na ko fi, ñu mirance loolu. Li nga xam ne nag dafay liggéey, oto yi nga xam ne dafay def transport ak entreprise bi nga xam ni dara ump la ci bi ko sama baay di ca nekk, léegi ma gérer ko, ñu bàyyi ko fi muy liggéey, ndax entreprise bi am na ay emplois yoo xam ñoo fiy liggéey te yaakaarun lu ñu yore seen kër lu dul loolu. Kon buñ ko mirancé day metti, te ñun kon pour ñu jàpp fenn dafay xaw a jafe. Oto yi nga xam ni sam papa jëloon na ay chauffeur ñu cay nekk di ca daw dépense, di ñu verser chaque fin de mois, ñu bàyyi ko fi ngir chauffeur yooyu ak chaque fin de mois bu ñu versé lu mu génne ma bokk ak samay rakk ak sama tànt.
Waa jotaay bi de maa ko sàkk woon pour dëgg Yàlla dajale leen ñu waxtaan, ndax depuis bi nga ñëwee ba tey toogaguñ waxtaan. Ndax mbay mii kat dama ko bëgg a xamal ne ko diir bi mu nekk kaso yépp, lépp lu la fa fekk rek ci sa rakk ji la jóge. Mën naa ne la liñ doon wutee sëriñ, liñ wutee avocat, même lépp lu la fa mës a fekk rek xamal ne dërëmam la, seetaanu la benn yoon. Sa Olof Njaay nee na bu la nit defalee lu baax sa waxoo ko, buy lim ay noonam na la ci boole. Sa gëm naa ne sa rakk jii de lu baax rek la la lebal, ndax seetaanu la benn yoon sa pen bi nga tëdd ci kaso bi. Kon nag dafay jot tey ma wax nga dégg ko say nopp. Di la sant nag bu baax, di la gërëm. Xam ne ñun de amuñu sa fay, ndax bokk gi ñu bokk baay dañ koy ndamoo fu ñu mënti nekk. Ndax dëgg Yàlla bu doom baay yépp meloon ni ñun de, yaakaar naa famille dootuñu am problème. Dëgg Yàlla kontaan naa torop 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 ci yow.
Ami, bul ma sant ci lu ma defal Mbaye Babacar. Man dama bëgg nga di ma ñaanal rek, ndax Mbaye Babacar lépp loo xam ne defal naa ko, man lu ma ko war a defal la. Dafay nekk alal ju jóge ci man dellusiwaat ci man, loolu rek la.
May laaj nag ndax lislaam may nañu ñu miraas li bàyyi li ajew.
Man de imam Baay Jiili mooy sama kilifa, mooy sama lépp. Bu xasee ba wax ba pare, amatuma dara lu ma ciy wax. Li gën rekk mooy dit moom bu dëddoo ñu leeral ginnaawam ba mu leer rekk, waaw.
Jërëjëf Baye Djily, kàddu yi rafet na te macha allah dégg nañ ko. Suñu xol tamit sedd na ci, ndax seen waajur wa ci dundam léppam daf ko partagé woon ak man. Kon bu dëddoo àdduna ngeen bëgg a leeral ginnaawam, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye ñu xam ne nag ne alal ji moom bi seen bàyyi wàccee ab liggéey rek la ko Yàlla miraas moom, ndax jóge na ci loxoom dem ci loxol njabootam. Kon alal ji nekkatul ci seen loxoy waajur, waaye mi ngi ci seen loxo yéen ñi nga xam ne yéen la jaboote. Kon lañ ca war a def daal te muy lu njëkk mooy li nga xam ne ay ndénkaaneem la, loo xam ne moom moo ko dénkaane woon, loolu day jaadu ñu génne ko ci. Li nga xam ne tamit ay borom la, li nga xam ne amee woon na ay bor, bor yooya ci alalam ngeen ko war a génne, li nga xam ne moom moo ko moomal boppam. La ca des nag yéen yéen a ko moom, lépp lu ngeen ca waxtaan ba déggoo ca rek, su boobaa du am benn inconvénient ci sariatul islamiya. Kon loolu sañ ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Liñ ciy doole rek mooy alal ji nga xam ne bàyyi ngeen ko fi ne miraasu leen ko, na ngeen xam ne sa rakk ji ak yow mi yéen a ciy yem même lu ngeen di am, ndax am na ay sew-sew, waaye damaa jàpp ne la nga xam ne moo cay gën a digg doomu rek mooy lépp lu alal ji génne nga am ci 20 jox ci sa rakk ji 20, bu fekkee ne seen baay ba yéen ñaar ñii dong la amoon. Bu fekkee nag dellu nañ ci Alxuraan, borom bi subhaanahu wa taala miraas defloowu ko kenn, moom moo ko géreel boppam. Su ngeen fa demee nag, bu ngeen demee ba taxaw ci war koo miraas, su boobaa nag góor ñaar lay am, Jigéen benn.
Ndax su doon man la, maa nekk place am, man màgg ni ma ko taxawoo nu ko raw la may taxawoo.
Dëgg la.
Ñun ñoo bokk lépp.
Yéen a bokk traité.
Te mënuma am lu ko ëpp.
Dëgg la.
Ndax kenn mënul mag sa mag, te mooy sama grand frère.
Macha Allah, dëgg Yàlla kontaan naa trop ambay. Léegi nag wax ji nag liy wax ci instant bi ñu toll nag, dama sonn ci ceebu jànq yi. Jéeg laa bëgg mu daagu ci biir kër gi, ceebu jéeg laa na ma ah yéen a may dégg. Instant bi moom jéeg laa bëgg mu daagu ci kër gi. Gaawal na nga takki jabar.
Ami Njaay, yaa ngi bëgg a juum de.
Daaw ma ko def de.
Kenn moo war a takk jabar te Mbaye Babacar mi toog la. Man pare naa tey pour dox si wax si fu mu ko mën di bëggee nag ba jabaram daagu si biir kër gi.
Ah, mënatuñ la fay de, dëgg Yàlla.
Loolu moom bu ci am benn xalaat, sama alal lu ko fekk.
Ami, man baarewuma ko ci benn côté. Mbirum soxna, bés bu ma demee ba mu nekk sama bopp dinaa ko def, te maa koy def ak samay propre moyens, soxla ma ci ndimbalu kenn.
Xam naa man li ma baare daf ko baare rek.
Xam naa loolu, xam moom daa bari tiitar.
Ndax man dama nekk ci ay projet, bëggoon naa leen ko wax sax, ndax dama bëgg a toog Sénégal. Dama bëgg a toog investir fi parce que bitim réew neexatul comme ni mu neexee woon.
Imaam, kon buñ demee dinaa dajalewaat njaboot gi, ñu toog waxtaan, jàpp bis boo xam ne nag da ngay ñëw ñu mélange, ñu def mélange bi. Loolu daal lañ bëgg incha Allah.
Jërëjëf. Waaye nag li ma ciy dolli rek mooy bu ngeen demee ba war a taxaw ci ñu miraas seen papa, am na ndénkaan loo xam ne daf ma koo dénkoon te dane ma woon saa yu waxtu wi jotee na nga ko leeral sama njaboot. Incha allahu taala bu ngeen demee ba ñu war ko miraas, loolee dinaa ko leeral.
Waa imaam, ah fi mu toll nii moom yaakaar naa ne lépp mën naa leer, ndax lim la waxoon ak lim waxoon Baye Jiili yépp fi mu toll nii yaakaar naa ne leeral moom jot na.
Wax nga dëgg jéem imaam, ñun loo ñu wax rek danañ ko ak lu metti metti danañ ko jéem a dékku. Kon li la sunu baay dénkoon, yaakaar naa nag jot na mu wax ñu ko.
Dëgg la Baye Jili, waaye nag seen papa way dëddu la te dafa am lu ma dénkoon, te waxtu wam waxoon ne bu jotee naa ko wax, waxtu woowu jotagul, te tey moom moo nekk ci dëgg, ñun ñu nekk ci beneen bi. Kon lu mën a xew rek saa yu waxtu wi jotee incha allahu taala dinaa ko leeral. Saa yu ngeen taxawee ci miraas mi rek incha allah dinaa leeral ndénkaan loolu.
Baax na, kon bu ñu demee ba nu waxtaan rek dinaa la woo wala ma ñëw fi.
Baax na, jërëjëf. Ah, du ngeen yenn.
Baax na, jërëjëf imaam.
Ah, wax dëgg Yàlla mënoon ngeen a yendu de.
Baal ñu dem ba
Ah, wahab liman yaqra'u saxaadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarina amiin. Sama xol sedd na guy ci yéen nag. Baax na, jërë ngeen jëf waay.
Su la Yàlla mayee tuuti da ngay ñëw nga bokk ak sa waa réew, ndax nekk patriote weesuwul soo amee 10 dërëm nga investir ko ci sa réew, créer fi emploi, dinañ dimbali jeunes yu bari. Te moom comme sama grand la, bëggoon naa ko tàllal loxo mu ñëw ñu ànd liggéey, lépp luñ ci gañe ñu bokk ko indi ko ci kër gi ñu di ko dunde.
Macha Allah.
Lu am ñu bokk ko.
Man de xaw ma lan lay fayee. Dëgg Yàlla maa ngi bay.
Kii waxam mi bëgg a bari ah.
Mbay.
Mais booy ojo. May wax maa ay dama am sama projet bëggoon nga ñëw parti. Xoolal, soo amee say projet nga gérer ko sa bopp. Booy yow bëgg dem mooy njaay nga fi dem Europe ñëw fii commencé xaañ naan gis nga man j'ai mes propres projets yoo xam ne maa ko war a gérer sama bopp. Gis nga yow sa alal jooju man xooluma ko, lijjantiwuma ko laa wax. Say projet gérer ko sa bopp, bàyyi ma man ma lijjanti li moom. Kii ëppoo ma ay projet, kii daf ma ëpp sax ay projet.
Yow am ngay projet nii yow Mbaye, yow yaa mi projet yow.
Ami, man bu ma soxlaa alal kii daa maa lijjanti xaalis. Gis nga man xaalis maa la gën a xam yoon bi koy lijjantee foofu. Dégg nga, dama bëgg nga xam sa bopp da nga yem sa place.
Yow amoo jom.
Loolu nga yaakaar.
Yow benn jom amoo ko. Yow kii sa rakk la tey bu taxawee ne la day ànd ak yow liggéey boole ci takk la jabar, yow waroo wax. Yow sa morom yëpp takk nañ jabar ba amee doom. Yow kii la génne ci kaso bu na moom ba tey dee nga ci kaso bi.
Gis nga Ami Ndiaye, loolu jarul di ko répété ka répété. Man kii li ma defal santuma ko ko. Te duma ko ci remercier.
Man sama yoon nekku ci. Gis nga loolu ndogal Yàlla dafa woon a am, am na.
Ey waay, def sa
Te dama ci sant Yàlla bu baax. Dama ci sant Yàlla ndax bi ma si jógee man jàngaatal naa àdduna. Waaw, yow moom nii nga ma sama papa meloon rek, jëleen maa ko ci am teg ko sama kaw. Ni sama papa doon doxalee noonu nga bëgg a continuer yow, mais ça va.
Amul sax yow bëggoo am jom. Yow sama yaay fa mu tëdd yow bëggoo am jom. Yow koo xam ne amul jom guddi amul jom bëccëg.
Ami.
Yaa ngi noonu.
Ami.
Waaye nag mënoo ñëw tàqale ndax ñoo bokk baay.
Ami.
Li ngay bon.
Ami Ndiaye.
Man kii day jeexal sama xol bi.
Ami, lii du dara.
Maa la raw, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Baye Jili laa doon seet, dafa génn wala dafa xew?
Non, Baye Jili génn na nag. Mais xam naa soriwul egsi. Egsi. Toogal. Naaj bi tàng na de.
Tàng na trop.
Tàng na trop. Ma taalal. Xam may la ndox. Naaj bi tàng na.
Tàng na, merci. Merci. Maa ngi si jàmm.
Mais ma chérie, bëggoon naa ñu waxtaan nag ci problème mu Baye Djily rek. Baye Djily talatul lekk, talatul naan, talatul sax toog ci kër gi ñu waxtaan. Depuis seen coow lu meraas li ba léegi amatul jàmm, talatul toog. Ma bëgg na nga waxtaan ak moom ndax yow sa xarit la, boo ko waxee dina la déggal. Ñu bàyyi coow li ba ci kanam parce que famille bi problème xaju si, te bi ma fi sëy see ba léegi amul benn problème. Kon man tamit su ma sañoon benn problème du ci dugg. Loolu moo tax ma ne naa waxtaan ak yow.
Yow na fi xam nga ne ku osé nga yow. Gis nga suñuy miraas ak suñuy aj, loolu sa yoon daf si nekkul. Yow fii laa ñëw ne la waxtaanal ak Baye Djily pour suñu problème yaay bi, faale woo ma. Tey nga taxaw naan ma waxal Baye Djily problème mu miraas ak problème lii. Gis nga loolu sa yoon daf si nekkul. Te yow sax nag danga am lu la doy, demal nga toppatoo ji loolu.
Sama mbiri papa daal laa bëggoon nga leeralal ma ko.
Dieynaba, sa papa daal Dieynaba ku amoon alal la. Gis sa kër gi ñu dëkk moo ko moom, fee bàyyi ji di dëkk moo ko moom, entreprise bi it moo ko moom. Xam naa du ñàkk yeneen nag, waaye comme bàyyi ji la fi bàyyi woon mu koy gérer, boo toogee ak moom diñ ci am lu gën a leer. Waaye daal amoon na alal moom.
Yaay, affaire alal ji sax taxul may wax. Li ma intéressé dëgg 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 mooy man ma xam kan mooy sama papa ak dëgg dëgg sama papa, loolu laa bëgg a xam.
Sama papa lan la war a dénk imaam loo xam ne man yëguma ko, mu jaaxal ma trop. En tout cas daal doy na waar.
Man de sam papa dara duma bett ci moom. Te man sax loolu daf ma fee indiwul. Man sama problème yaay moo ma fi indi. Mais.
Mais du waxi miraas.
Foo tut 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 tut. May mun a sunu problème yaay mën la gën a metti. Nanu jàpp li nu ci sam papa waxoon, ndax su fekkee jooy rek la, man maa ngi koy jooy ba tey ji, ndax man mi dem bàyyi ko fi, dikk fekkaatuma ko fi. Xamuñu faatu na, xamuñu faatu. Nan jàpp li nu ci sam papa waxoon.
Sa papa amoon na beneen soxna bu dul maag yaay Baay Jili.
Waaw, moom anamu?
Damaa xam. Gis nga kooku, xamal lu ma ko dara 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 dara. Su ma daan waxtaan ak moom ba tudd ko, ay di buur sara dootuma am jàmm, kenn du ko tudd. Xamal lu ma ko dara.
Amoon nañ doom wala amuñ doom?
Wóoruma. Soxna soosu daal, su ma doon waxtaan sa papa ba tudd ko, ay di buur sara kenn du ko tudd, xamul lu ci xew nag.
Doy na waar daal en tout cas.
Li mu daan wax ak man daal bariwul. Yaay ñoom Baay Jili moom, li mu daan waxtaan ak moom moo ëpp.
Sama biir papa daal jaaxal na ma. Kenn du comprendre. Xaw ma kañ lañu comprendre.
Mère Mati daf ma xamal ne li génne sama yaay ci kër gi loxoom setu si.
Sama tante Mati moo la wax loolu? Ah non, bul tuumaal sama tante wala nga di ko sosal, ndax mère Mati taxaw nanu kon bu fi sunu yaay nekkoon ni ñuy taxawee. Su waxee lii dina ma jaaxal trop.
Sama yaay de, képp ku def lu tax mu génn kër gi, man dinaa ko fayul.
Tout sauf ça. May mun a wàññi li nga nekk. Famille bi doo fi indi benn inconvénient. Dafa am loo xam ni ci la nekk, muy affaire mirage bi. Bàyyil problème mu suma yaay, ñu fexe lijjanti mirage bii ba noppi, soog a lijjanti beneen problème. D'accord? Ok.
Xanit da cee baax nag, léeg-léeg nga ñëw seet seet sa yaay.
Moo tax ma ñëw.
Waa nee na yaayam lan la?
Waaye yaay, ndax man dañ maa xamal?
Xamal? Ku lay xamal?
Maymuna day def heure bu ñëwee sama kër rek ak li mu may wax. Ba bi mu fa mujjee mu ne ma am na lu la doy. Loolu nag jaaxal ma torop.
Maymuna bum la jaaxal, xam nga ne Maymuna musulaa bëgg. Fu mu toll mu ngi ut lu la naqari, waxewu la ko dara lu dul lu la metti. Gis nga lii, man yow Yàlla koo ko waxul xamu ko. Bu la leeree ne mosoo koo ñépp sa gémmiñ gi, na la leer na Maymuna xamu ko, ndax man waxuma ko doomu aadama, waxuma ko mbindeef. Moom nag koo yor leetaram ma nga ak sa journal. Bu la waxatee lu la naqari ba ne la am nga lu la doy, ne ko ana sa yaay.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.